Assalaamu aleykum. Buub leen mbaliti xel yi te baataan bagaani xol yi. Bisub coobareem ga mu sàkkee woon ruu yeek leer yi la sàkkaale làmmiñ yeek xeet yi. Tànnaat ca xeet ya tànnit wu mu fonk lool, bàddil koy may jagleel, xottil ko aw yoon wu réer amut. Sampal koy xer, sàkkat cay kéemaan yu daj suuf. Fàkk dun bu fees ak i njariñ, dëkkal fa aw nitam. Yombaloon dun baak dëkkin wa, ëfal leen ci xeeti xéewal yu yaatu, gànjar leen ci xeeti waxiin yu wuute. Yëkkatiwaat ca seen biir làkk wu taaru, sàkkal koy léebu, wutal koy waxiin. Solal koy mbubb, nosee koy taqaan. Ginnaaw bi mu ko xottilee ndimar reen, wutal ko dàlli jàllar bi mu koy doxee. Wolof lay wuyoo, baatin bu xóot la làmboo. Roqooñu njëkkaan la simboo, loyu latin lay bindoo. Wax lay sàkkoo dundam gépp ba mu sosoo WhatsApp la tippoo. Ndaw yu xariñ la fippoo, yarasug nitam ba mu jekkoo. Doomi xale.